Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, daara li ma maa ngi nuyuwaat di leen siyaar bu baax. Lii nag dama ko dugaloon ci ginnaaw, xam naa sax dikk ma ci woon, waaye suñ dugalee yu mel nii, képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir daara ji te mën koo leeral, dee ko leeral lii, ndax boo defee audio te fekk kose woo ko, duñ xam ban kii ngay wax. Moo tax lii da nga nekk foo xam ne coow la day bëri ba doo ko mën a jàpp daal. Te daara ji moom yaakaar naa ñi fi mën a leeral ñu ëpp ñu mënta leeral. Buñ seetaan rek ku ci ne loo ci mën rek nga def ci te Yàlla rek tax. Afrique de l'Ouest nag mooy xar bu Afrique dafa bëri ay réew lool, mooy réew yi nga gis ci xarita bi. Waaye réew yooyu li ñu bëri ba day bëri réew yoo xam tur wi day rëy, waaye fekk superficie bi doon lu yaatu lool. Réew yi leen seq nag mooy yii. Réew yi nag li ñu bëri bëri daanaka ñetti réew yi ñoo leen ëpp: Niger, Mali, Mauritanie. Ñetti réew yooyu daanaka ñoom boo boolee Afrique de l'Ouest, réew yi desaat yëpp, boo boole yooyu daa ëpp nañu des yëpp. Nigeria, Bénin, Togo, Burkina Faso, Ghana, Côte d'Ivoire, Libéria, Sierra Leone, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Gambie, Sénégal. Daanaka 14 réew wala 12 réew yoo xam ne boo leen boolante ñetti réew yi daanaka ñu ëpp. Waaw, daanaka boo dee xool ay Togo, ay Bénin, yooyu réew yu ndaw lañ, duñ dara. Waaw, daanaka Nigeria moo ci xaw a yaatu. Kon nag li am solo mooy réew yooyu nag doon réew yoo xam ne nii mooy réewu Afrique de l'Ouest, mooy sowu Afrique. Waaw, penku Afrique daa am Afrique du Nord, Afrique centrale. Afrique dañ ko xaaj juróomi xaaj daanaka boo dee xool digg bi, ndeyjoor, càmmoñ, penku, sowu. Daanaka noonu la demee, moo tax ñu naan Afrique du Sud. Waaw, Afrique de l'Ouest, centre Afrique yu mel noonu, Afrique centre. Waaw, yooyu yëpp nag bu ci ne daa am seen mbootaay ak seen doxin. Waaye nag suñu Afrique gi ñu féete nag, ah, day fu am solo. Mu bokk ci gox yi son yi ëpp ci xeeti continent yi. Continent yi yëpp ngay dégg ci àddina bi mooy xeet yi fi nekk, ay xeet yu bëree bëri ak ci wàllu, moo xam ci wàllu dëkkin la, wàllu économie, wàllu force militaire ak lépp loo xam ne rek àddina bi dañ koy soxla, dafa am suñu Afrique gi ñu nekk, mooy réew yi te ñu waroon nekk CEDEAO, mooy réew yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk solo, ñoo ko ëpp lépp. Waaw, ndax ñoom riche nañ lool ci wàllu pétrole, riche nañ lool ci wàllu or, riche nañ lool ci wàllu gaz ak yeneen yeneen am yoo xam am nañ ko, wàllu mbay, wàllu ak jur, wàllu minière yëpp Afrique, suñu Afrique yi ñu nekk am nañ ko. Waaw, réew mu ci nekk nan la superficie bi toll, lan mooy force militaire am ak force économique am. Waaw, boo dee xool Nigeria gi nga xam ne mu ngi ci Afrique gi ñu nekk, nga xam moo ñu séparé rek réew yi Afrique gi des, Afrique gi desaat, daanaka moom tamit macha Allah bokk na ci réew yi gën a bëri population ci àddina bi. 10 réew yi nga xam ñoo gën a bëri population boo koy lim ak ko ci boole. Kon kooku suñu Afrique gi leen la bokkal Nigeria. Moo Afrique Sud tamit bokk ci réew yi ëpp doole ci Afrique. Kon kooku yëpp taxul na jàmm am fa. Ndax Nigeria population bi mën na 230 millions. Waaw, 923 mille. Waaw, kon loolu mooy kii bi. Dama jëm sax ma naan 900, waaye kii la population bi 230 millions la. Superficie bi nag nekk 923 000 kilomètres carrés moom Nigeria. Waaw, doon ci wàllu économie bi gën a ëpp doole ci zone boobu yi, ci wàllu militaire tamit kasaalika. Nga ñëw ci deuxième muy Ghana. Ghana nekk 35 millions 238 mille kilomètres Mooy kii bi, mooy superficie bi. Économie bi tamit doon économie bu am doole, doon armée bu dal, bu digg doomu la nag, boo xam bu développé la, boo xam ne moom ay pacc pacc daal, réew mu dal la. Gana réew mu am démocratie la. Bu dee Côte d'Ivoire, 31 322 000 kilomètres carrés, bokk ci réew gën a ëpp émergence ci wàllu économique ak gaawaay, nekk force na bu diggu doomu. Waaw, bu dee Sénégal nekk 19 millions, superficie bi nekk 197 000 kilomètres carrés. Kon moom rëyut, Sénégal rëyut. Nekk économie boo xam ni sukkandiku ci benn branche rek, économie bu teqali ko la, bu bëri ay xeet, am port bu am solo, am solo, armée boo xam ni armée bu nosu la. Gis nga réew mu ci ne lañ lay waxal rek moom am nga ko. Sénégal moom yi ñu ko waxal yëpp am na ko. Économie bi sukkandiku ci benn wàll. Bu dee Côte d'Ivoire am na économie, waaye nag cacao da ngay dégg ñu wax ko, am ganañe ñu nag mën ngaa wax sax gerte, waaye am na amaana yeneen ay jën ak yeneen. Bu dee Mali, 24 millions, superficie bi nekk 1 024 000, waaw, 24 000 kilomètres carrés. Waaw, moom tamit mi sukkandiku ci or ak mbay. Waaw, am na armée bu rëy, waaye nag mi ngi noonu daal. Kon noonu dëppoo daal. Nga ñëw fen ci Niger, nekk 28 millions ci population, 1 027 000 kilomètres carrés. Moom tamit am na lu ko Yàlla defal ci wàllu uranium ak mbay ak force armée boo xam ne bu digg doomu la. Uranium bii nga xam ne moom lañ coow ci àddina bi, Niger am na ci lu bëree bëree bëri, France mi xam na ci dara. Uranium nag ñu bëri bu ñu koy dégg dañuy yaakaar ne pour wàllu bombe rek la. Déedéet, uranium day xeet matière boo xam mën na lu bëri wàllu faj ak énergie. Taal ko sax dañ ne moo gën a yomb ci taal courant bi ñu jëfandikoo beneen ci wàllu carburant yi, moom ko jëfandikoo ci moo gën a yomb. Burkina Faso nekk 24 millions, nekk 274 000 kilomètres carrés. Kon moom mii sukkandiku, kon Burkina Faso moo ëpp Sénégal lool. Mii sukkandiku ba tey ci économie boo xam ne day sukkandiku ci mbay ak armée boo xam ni bu am activité la, mooy armée bu baax la yor daal. Nga ñëw ci Guinée Conakry, nekk 15 millions. Kon ko Sénégal gopp, waaye moo gën a rëy Sénégal ndax mën na 246 000 kilomètres carrés. Moom nag xeeti ressources yi nekk biir suuf si am na ci lu bëree bëree bëri, ak armée boo xam ne bu limité la. Waaw, Guinée Conakry, ni ñuy waxee Guinée Conakry moom moo Côte d'Ivoire ak Congo réew la yoo xam ci Afrique yéeme nañ lool, rawatina Guinée gii nga xam ne moom daa bëri ndox. Ndox mi dañ ne ndox mi nekk biir Guinée dafa bëri lool. Ay islam bismillah, dafa bëri lool. Nga ñëw ci Bénin, nekk 14 millions, moom réew mu ndaw ndaw la. Waaw, nekk 115 000 kilomètres carrés. Waaw, kon moom Sénégal ko, waaye nag moom commerce lay yëngatu ak mbay, armée tamit amul doole lool. Boo ñëwee tamit ci Togo, nekk 9 millions, bëriwut, taxut mu rëy. Boo leen xoolee ci xarita bi da nga gis 57 000 kilomètres carrés la. Waaye nag moom Yàlla def na ko am na wërsëg, mooy am na ay port, am na phosphate, waaye armée bu ndaw ndaw la yor. Ba ci Sierra Leone am 9 millions ci ay population, moom tamit Sénégal ko am 70 000 kilomètres carrés. Am na ay minières ci suuf si yoo xam ne mi ngi koy gas, ak armée boo xam ne bu yemamaay la. Ba ci Libéria tamit bëriwul, 6 millions la ak 111 000 kilomètres carrés Libéria. Waaye nag Libéria moom moo kii ñu tuddati Moo Éthiopie, ñaari réew yooyu képp lañ mës a colonie ci biir Afrique. Réew moo gis Afrique rek mës nañu ko colonie ba mu def ñaari réew yooyu. Libéria kenn mësu ko colonie. Waaw, moo tax boo dee xool sax américain yi ñoom am nañ ay kii, ñoom sax anglais la ñuy làkk. Boo gisee seen drapeau sax ñu nuroo, mooy benn étoile la moom bu Amérique, waaye Amérique moom am na 52 étoile, ñoom seen drapeau ñu nuroo, waaye Libéria moo Éthiopie kenn mësu leen colonisé. Waaw, kon moom am Yàlla defal na ko wërsëg mu am ne lu mel ne ay xeeti kaws amataat ak minière yi nekk ci suuf ak force boo xam ni bu ñàkk solo la. Lu mel ne Gambie moom 3 millions la moom, 11 000 kilomètres carrés la. Wàllu tourisme ak mbay ak armée bu néew néew, armée bu tuuti tuuti. Waaw, Gambie. Guinée Bissau tamit moom bëriwul dara. Gambie sax ëpp population, donte moom moo gën a rëy, waaye 2 millions lañ wax ak 36 000 kilomètres carrés. Économie bu néew doole lool, force bu néew doole lool, ndax li ko war lépp ay coup d'état ak ñàkk stabilité gu am ci réew ma, dorog baag yi kenn xamut. Raxsul Axdar mooy Cap Vert, moo tamit mi ngi noonu. Cap Vert réew ma am démocratie la, 600 000 mu 1 million nga fa nekk, 600 000 ci ay population, waaye te am na stabilité ci wàllu politique. 4000 kilomètres carrés, loolu de as réew dëgg la. As réew bu ñu koy wax mooy Ras Axdar de Cap Vert. Bu ñu ko xoolee noonu ci biir ak daanaka as mbocc lay doon, as réew lay doon soo tuuti lay doon. As boo xoolee noonu ci biir lu néew néew la, daanaka duñ ko xàmmee ci biir kii bi sax. Moom mooy la ñuy wax Ras Axdar, mooy Cap Vert. Moom tamit wàllu tourisme ak yeneen service, waaye mu amul armée bu mag. Ba ci Mauritanie gi tamit 5 millions la population, bëriwul, waaye nag réew ma daa rëy rëy. Moo laa wax léegi mooy Mauritanie ak Mali ak Niger, yooyu noonu ñu ngi noonu. Waaw, kon Mauritanie tamit moom 1 million yu teg 3000 kilomètres carrés, yaakaar naa 3000 yaakaar naa. Waaw, moom tamit wàllu napp ak wàllu minière, ndax Mauritanie am na yu bëri bëri ci suuf, ñoom ay fer ak yëpp am nañ ko, ak armée boo xam ne tamit dëgër na, waaye nag àggut fenn fii. Bu dee nag armée yi gën a am doole ci Afrique de l'Ouest gi, ne premier mooy Niger, deuxième bi ne mooy Mali, trois bi ne mooy Sénégal, quatrième bi mooy Ghana, cinquième mooy Niger. Bu dee yi gën a ëpp économie ci Afrique de l'Ouest gi nag, Niger lañ wax, ndax kii Nigeria lañ wax, ndax moom daa am pétrole, am gaz, am technologie. Waaw, bu dee Ghana nag am na or, am na cacao. Bu dee Côte d'Ivoire am na cacao, am na ay port. Bu dee Sénégal nag am na énergie, am na yeneen service, waaye am na port ba tey mën nga ci boole. Waaw, bu dee Nigeria nag mooy réew mi nga xam ne mooy mu dominé ad dawlatu al muhaymina sukkaaniyan wa iqtisaadiyan wa askariyan, mooy réew état bi nga xam moo dominé ci wàllu population, économie, militaire. Bu dee état Sahel yi nag, lu mel ne Mali, Niger ak yooyu, tuwaajihu taxaddiyaati amniya kabira, ñoom dañuy jàmmaarloo ak benn défi sécuritaire bu mag a mag. Waaw, yooyu nga xam ñoo am ci tefes yi nag, lu mel ne Ghana ak Sénégal ñoo gën a dal ci wàllu économie. Waaw, Ghana lañu wax, Ghana ak Sénégal. Waaye zone bii nga xam mooy zone Afrique gi ñu nekk nag dafa riche lool ci wàllu ay ressources naturelles, lu mel ne pétrole, or, uranium, bauxite, cacao, Yenn réew yi nag neen la réew yi ndaw lool la lool, mel ne Gambie ak Cap-Vert boo ko di lëkkalee Nigeria ak Mali. Kon loolu dañ ko dugaloon rek te fekk waxuñ ci woon, te fekk mu doon ñoo xam day mel ne lii rek day am ñu koy sàkku daal, ñu koy leeral. Daawuñu wax ci sa waaye nit ñi loolu dañu xam, dañu bëgg xam yi daal. Waaw, moo tax ñu dugg ci doon leeral yooyu réew yi ni mu bindoo. Ñi am li am solo daal mooy Afrique de l'Ouest bëri na réew lool, waaye ñetti réew yi ñoo ëpp yee yëpp boole bolante.